Jërë ngeen jëf mbokk yi, mu ngi noonu, dellusiwaat naa fii nag ci fi nga xamante ni mooy tali bi jóge Ngaay jëm Pekkees yegg ba Daaru Musti. Yàlla xam na ni kenn fayuma dara, billaahi wallaahi, waaye damay tëdd ba guddi di xalaat gor yi Yàlla yi fi dëkk, jàmbaar yi fi dëkk, liggéeykat yi fi dëkk, di xam ne ñu ngi ci catastrophe boo xamante ni te ñoom seen baat xëy na jotewul fi nga xamante ni sama baat jote na fa. Ma fi ñëw ngir jéebaaneel leen mettit wi ñu nekk. Wallahi alazim, bu njëkk président Macky Sall lañ daan wax, léegi jóge na fi. Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo fi nekk ak le premier Ousmane Sonko. Ñu ngi leen di dagaan lillahi wa rasulihi ngeen dimbali ñu suñu yoon wi. Metti na, Yàlla xam na ko. Te ñi fi nekk ay gor Yàllaa fi nekk, ay xaafis alquran fi nekk, ay sëriñ fi nekk, ay jàmbaar fi dëkk, ay taalibe Seydil Hadji Malick fi dëkk, ay taalibe Sëriñ Bamba ak taalibe mag ñu baax ñi nekk ci réew mi ñoo dëkk ci tund wii. Tund wii mën nga fee jaar ba àgg Touba. Bu njëkk bu daan dem Touba, ñu jugee côté Thiès, ñu jugee côté Pire, ñu jugee côté Tivaouane, ñëpp fii la ñuy jaar si Ngaay jaar ni dem ba Touba sans problème. Léegi nag bi tali bi yàqoo ba tey amatul fenn fu nu jaar. Boo dee xool dëkk yi nekk ci dëkk bi ñëpp seen économie dafa wàññeeku. Ñu ngi ñaan lillahi wa rasulihi ñi nekk ci dëkk bi di le président de la république, ab tali moom ñuulal ko état rek ci mën dara. Ñu ngi leen di ñaan ngir Yàlla wa rasulihi ngeen dimbali ñu ci tali bi. Yàlla leen Yàlla defal ndam ci li ngeen di wut. Projet bi Yàlla na yegg, waaye il faut ngeen dimbali ñu ci tali bi. Sonn nan barke alxuraanul karim, te bëggunoo yuuxu ndax bi ngeen ñëwee léegi yàggul, bëgguñoo yuuxu waaye sonn nan. Te nit nag bu dee yuuxu wàllu fa mu yaakaar lay jëmale gémmiñam. Le président de la république son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier Ousmane Sonko, ñu ngi leen di dagaan yoon wi ngir Yàlla war a suul yi ngeen dimbali ñu ci. Sonn nañu torop billaahi, sëriñ si mënuñoo wax ca kaw, xale yi néew nañ doole, mag ñi ay mag lañu, waaye ñu ngi leen di ñaan ngeen dimbali ñu ci tali bi. Matériel yi fi nekkoon doon ko liggéey sax seen i borom jël nañ leen yóbbuwaat leen. Ñu ngi leen di ñaan ngir Yàlla war a suul ngeen dimbali ñu ci tali bii, ci barke Serigne Babacar Sy, ci barke Seydil Hadji Malick, ci barke Serigne Touba, ci barke mag ñu baax ñi nekk ci dëkk bi. Ñu ngi leen koy dagaan, le président de la République ak le premier ministre Ousmane Sonko. Ñi nekk ci tund wi ay jàmbaar lañu, ay gor lañu, ay jaami Yàlla yenu, waaye amuñu kaddu goo xamante ne mën naa egsi ba ci yéen. Ñu ngi naan na ci ñëpp jot ngir Yàlla war a suul. Ñu ngi leen sant baax di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Allah watta ko hanani, oto mbaɗden ko hanani. Min ko jella mbeliya, jella mbeli doyra, nene moƴƴe duwayra, baba moƴƴe duwayra. Jeere lele yo jeere, jeere lele yo jeere, jeere bonnanay gooto, waɗɗo nawrani ayonde, ngel ma adda nayonde, yeyi nawrani ayonde, jeere lele yo jeere, jeere bonnani ay gooto. Min ko jella mbeli yo ah, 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 ah. Aha, aha. Bimile. Ah, ah, aduna. Aduna ko jamano jettaji, jamanu ma fewne. Samarene ko jiiɗa fo ɓeni ko soyna yettima nden noon moftanen janngo South Africa yo.